Mais pas téméré, c'est fondamental. Baneen bi mooy maturité politique laa bëgg a leeral.
Waaw, ñëw ci.
Mooy caat ba ca des mooy ba mu reconnaître, ba mu xamee ne xale yi génn keroog du waa Sonko yi ñoo génn, du waa Pastef ñoo génn, xale yi Sénégal ñoo génn ndax danoo mere état bi. Loolu reconnaître na ko, xam na ko, ndaxte bu fekkonte ne mbooloo mu génn partout dans le monde, boobu mbooloo la am, kon mooy nekk président de la République.
Effectivement.
Kon foofu laa waxee ne moo tax ma ne wax neexul dégg la neex.
Dëgg la.
Foofu wane na ne ndax noonu la mënoon def, ndax sañu woon wax ne ñi génn ñëpp waa Pastef lañu, ndax ci ñi génn xoola mbooloo mu du tool Pastef amuñu mbooloo boobu.
Dëgg la.
Beneen bi mooy ci ñi génn ñëpp am na ñoo xam ne bokkuñoo ko manifestants yi. Manifestants yi émeute de la faim la plutôt, dañ dugg ci Auchan yi di ut lu ñu lekk.
Tout à fait.
Bokkuñoo ko pilleurs yi nga xam ne ñoom di toj lakk ay kër Aïssatou Diop Fall ak di toj ay gab di yóbbu xaalis ba.
Bien sûr.
C'était différent.
Macha Allah, dafa am nag ñeneen ay satu ñoo xamante ne dañu maanaam analyser de leur manière discours président de la République Macky Sall comme benn discours bu retard, benn discours boo xam dafa yéex a ñëw, parce que réew mi jaxoon na te ñëpp ñu ngi doon xaar kàddoom.
Waaw. Dëgg.
Te it Félix Antoine Diome mi nga xamante ni moom la ñu dénk intérieur bi, bi mu dikkee, au lieu mu apaiser, dafa gën a yeewaat fitna. Yow, discours Félix Antoine Diome avant discours Macky Sall, est-ce que du bu Macky Sall moo waroon a njëkk sax bu Antoine Diome?
Waaw, xam nga Antoine Diome moom dama cee wax a wax a wax ba fi mu ne.
Mais yaa ngi soog a ñëw Sénégal set ko wax.
Waaw, xam nga li may wax tout le temps ne président Macky Sall ni mu créé Sonko noonu la créé ci ginnaaw ga ay ñoo xam ne pour moi dëgg-dëgg Sénégal mérité wu leen. Ku mel ne ay Antoine Diome, gouvernement bi du rek Antoine Diome, c'est l'arbre qui cache la forêt, mais du rek Antoine Diome.
Ok.
Gouvernement président Macky Sall bi.
Nan noo déggee l'arbre qui cache la forêt, c'est-à-dire?
Waaw, mooy Antoine Diome du moom kese. Fii bu ñu xool gouvernement président Macky Sall, 99 % yëpp dëgg-dëgg maax ñooma yem, xamuñu dara. Te ministre nag ni président de la République fonction boobu waree ñàkk nekkulee lu ñàkk xorom. Loo xam ne ku jóg bëgg a nekk président de la République.
Tout à fait.
Naka noonu ministre tamit du ko jóg rek nekk ministre. Président Macky Sall foofu dafa ñu fa tooñ.
D'accord.
Parce que daf ñoo tàmmal def ay erreur de casting. Man xaw ma nu muy casté ses ministres.
Kon du du la première fois.
Non, ba fi nekkee ba léegi boo xoolee gouvernement moom, boo si jëlee ay quatre ou cinq, tout le reste maax ñoo ma yem.
D'accord.
Te warute na demee noonu parce que moom dafa mel ne li muy privilégié en dehors de la compétence mooy le militantisme wala ba ñoo xam ne ay benn wii wii. Xam nga ne boo amee gouvernement boo xam ne ñëpp benn wii wii la, li nga bëgg a dégg doo nga fay dégg, mais doo dégg dëgg.
Si. Bien sûr. Tout à fait.
Moo tax nag ay erreur rek ci ngay dudd.
D'accord.
Antoine Diome yàgg naa ko wax te dëgg la, erreur de casting la bu yaatu la. Te les Sénégal yëpp nangu nañ ko.
D'accord. Alors discours am nag, discours am bi nga xamante ni ñëpp jàpp nañ ne dafa ñëw tardivement, ak moment la boo xamante ni nit ñi soxla woon nañ ko, yow ban jàngat nga ci def?
Waaw, loolu président Macky Sall malheureusement dafa tàmm loolu. Malheureusement président Macky Sall, ah, j'espère que li des ci mandat bi dina ko changer. Parce que nag wax fa nga war a waxee ak kañ nga war a wax.
Tout à fait.
Antoine Diome ba muy génn, avant Antoine Diome, Maître Hannibal Cissé génn na def discours bu magnifique ne président Macky Sall yow la ñuy xaar nga wax, waxul. Idrissa Seck génn moom tam def discours magnifique, waxul. Ca ëllëg sa la Antoine Diome génn, kenn xaar woon Antoine Diome te mënul sax a wax.
Bien sûr.
Ba mu génnee wax, gis nga n'importe quoi la fa wax. Président Macky Sall doo génn le surlendemain ba médecin après la mort. Te nag boo jiitee réew nekk le chef suprême des armées ne yore nation bi.
Tout à fait. Tout à fait. Nekk l'homme le plus informé ci dëkk bi.
Waaw, loolu bu doon réew yi ñu wër lu ni mel ba amoon seen ci saasi la waroon a génn defal nit ñi. Parce que ñun lu ñu doon xaar mooy président Macky Sall dafa war a am un discours. C'est vrai, man tamit j'ai apprécié son discours. Le problème mooy dafa ñëw après les faits.
Catastrophe.
Waaw, te ba bu ñëwoon ci teel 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 ba bu ñëwoon, kon defe naa ni lu xew yi yu bëri moo Yàlla suñu borom bi mënoon nañu suturaal ba du am.
Ba 12 mois yi du ci am.
Mais dafa toog di seetaan, ndax président Macky Sall li ma wax tout le temps ku mën a seetaan la. Day toog di seetaan seetaan seetaan, dégg nga, ak tamit li ma jàpp ne xëy na dafa nekk rëy de sa part. Mooy comme ñëpp nee nañ naa wax, non du ma wax, man du nu ñeme forcé ma wax.
Te du noonu la ñu war a defee face à sa nation.
Te c'est pas comme ça. Parce que jiite tamit man yàgg naa jiite. Évidemment li may jiite bokkul ak li président Macky Sall di wax di jiite, mais dama jàpp ne jiite Dafa ànd ak souplesse.
Diplomatie aussi.
Xam nga diplomatie, boo xool lépp souplesse la. Mooy oyof. Ak ndax boo oyofulee, doo nangoo déglu keneen beneen son de cloche.
Si.
Te boo oyofulee, même boo dégloo beneen son de cloche, doo ko nangu appliquer, ndax ay sa ego mooy wax. Te ego baaxul.
Ñu gisoon tamit beneen erreur de com boo xamante ni nit ñi ñoo ko xalaatee noonu, le fait que mu ne woon moom du xool ay morceaux yu rouge. Cela veut dire ñàkk a xool morceau yu rouge yooyu am na nu mu indiloon ay frustration.
Mais erreur la, moo dafa war a xool lépp. Dafa war a xool bu rouge ak bu jaune ak bu weex. Te sax yu rouge la war a gën a xool. Parce que boo yoree yëf, li ñànk ngay xool.
Si.
Pour xool noo koy joyantee.
Li baax danga ko war a jàll.
Waaw, lu ñun journaliste li ñuy wax, les trains qui arrivent à l'heure ne nous intéressent pas.
Bien sûr.
Mais loo xamante ni dafa tardé, da ngay di jënd lu tax mu tardé.
Bien sûr.
Ña takk lu xonk, da ngay xool pourquoi ñu takk lu xonk, nga jéem ko saafara.
Ndax nga mën ko gérer.
Mais bu fekkee ne da nga ne yow da nga am benn cécité politique boo xamante ni doo xool lu naqare, loo neex doo ngay xool.
Bien sûr.
Ah, loolu nag moo ñu indi li ñu dund yëpp.
Ñu nemmeeku aussi ci ces deux dernières semaines li ñu fi déploie, maanaam li ñu fi yëkkati ci ay forces de l'ordre, ay chars yoo xamante ni dara wuñ ko gis lu dul 4 avril, GIGN yoo xamante ni daawuñu ko sax gis ñun population bi, ñu déployer ko, indi ko ci maanaam problème Ousmane Sonko, Adji Sarr bi nga xam ne, je répète que ne man boog personnellement fait divers laa ko jàppee, mais mu dem ba am boobu ampleur. Yow, ñooñu seen génn, ban nan la ko Aïssatou gisee?
Non, ma seen génn, man dañoo teel a, dañoo yéex a génn caat.
Ayow, d'accord nga ci?
Si, dañoo yéex a génn. Ndax xam nga dañoo yéex a génn, ñoo dañoo waroon teel a génn. Bu ñu teeloon a génn, kër yi du tàkk.
Ah bon?
Kon du demee kon moo di am.
Kon yow d'accord nga ci ni mu génnee.
Parce que xam nga tax si Dañoo yéex a génn.
D'accord.
Parce que xam nga dañu yéex a génn ba yëf yi, ba situation bi commencé déborder. Manifestants yi, xoolal bu baax, manifestants yi ay xeer la ñu yor. Mais à côté des manifestants, yow yaa ngi gis vidéo yi.
Bien sûr.
Ay wëyu ñoo leen rax. Yor ay armes yu doy wax, ay kalachnikov yu kenn xamul.
Bien sûr.
Di yor ay cocktail molotov.
Tout à fait.
Yooyu ay arme de guerre la. Arme de guerre, est-ce que dafa attan ak xeer? Non, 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 non.
Tout à fait.
Attan nañu ko xeer. Kon force de défense yi lan la? Dañu war a défendre suñu réew.
Sécuriser.
Bañ nekkee ci loolu, police débordé, gendarmerie débordé, ñu war a génn, militaire yi ñoo war a génn.
Bien sûr.
Bu doon tellu ñu mooy li ma wax rek ne bu doon gis nga action réaction la ñu wax. Ba Sonko annoncé mortal combat, président Macky Sall war woon nelaw toog di xaar preuve mortal combat. Que annoncé les couleurs dafa war a fekk.
D'accord.
Kon bu fekkoonte ne dès le début armée yi génnoon nañu, ne serait-ce que pour sécuriser la population, gis nga ba ñu génnee, xel yi dañoo dal.
Effectivement.
Ba ñu génnee, ña yoroon seen cocktail molotov ak seen ay kalash, mais dañoo dellu. Ndax ñoom bu ñu yoree benn kalash, ñee ñaata lañ yor?
Ni ñu écarté nag journaliste yi ci affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr, nga xamante ni amuñu droit filmer, amuñu droit def yenn reportage yi, te mu nekkoon lu war nag, parce que la liberté d'expression yaa ma ko gën a maîtriser. Am na ci loo xamante ni waruñu ko bañal koo xamante ni dafa bëgg a informer aw askanam. Nan nga ko gisee?
Waaw, xam nga loolu jàpp naa ne këral la boo xam ne yàgg na fi, commencé wu ci président Macky Sall. Ndax gis nañu ne journaliste yi tàmm nañu fii Sénégal autorité yi buy ay xew-xew yu rëy amee, du ñu am ñu ñuy beddi, am ñu ñu invité, am ñu ñuy beddi.
Tout à fait.
Te yaakaar naa ni loola kuréelu journaliste yi ña ngi koy réglé, ndaxte liberté d'informer, le droit à l'information, c'est un droit consacré. Kooku amul kenn ku ko mën a nasaxal.
Bien sûr.
Ndaxte gis nga ci bañ ñu teree journaliste yi def seen liggéey, mais askan wi dafa ut yeneen canaux d'information. Donc kenn mënut a téye, kenn mënu a emprisonner li esprit.
Te loolu sax day wane ne notre peuple est souverain.
Et mûr. Parce que gis nga ku xeeb sénégalais yi, yaa ngi juum.
Macha Allah. Billaahi.
Te foofu da may ma wax tuuti ci lu mel ne CNRA. CNRA defe naa amul benn c'est dommage, ki ko jiite sunu papa la, ku màgg la ci journalisme. Professionnalisme moom kenn naataable ko. Mais malheureusement image am dafa entaché ak ay ñaawteef yoo xam ne dafay dal ci ko journaliste yi.
Tout à fait.
Man ne su ma nekkoon ci Babacar Diagne, su ma nekkoon ci position am, am na yoo xam ne kenn du ma ko def loo.
Position
Mën nga nag dal ci kaw journaliste boo xam ne dafa jàdd yoon. Waaye dafa am yu rëy yoo xam ne da ko def, dafa erreur la.
Tout à fait.
Ndax tëj télé.
Tëj Walf.
Bëggoon ñëw sax.
Tëj Walf, tëj Sen TV, ëpp na. Te xoolal ba mu tëjee ñaar yooyu, lan la def?
Dafa gën a indi.
Ñoo ñun la saraxe. Saraxe na tey, saraxe na ñeneen ñëpp. Parce que loolu mooy ñaar ñii ñoo contre nguur gi. Xaaral ma tëj leen. Léegi ñële duma leen tëj ñoo ndax ñoo ànd ak nguur gi. Ce qui est faux. Parce que ñun ànduñoo kenn. En tout cas Futurs Médias man laay waxal. Man de maa nga fa. Bés bu Yàlla sàkk, ngeen dégg ma les mercredis ma def sama chronique.
Si.
Man ku taxaw fii dama bàyyile, dama ndayale Sonko, xeeb nga ma ndax maa mag Sonko. Comme ku taxaw dama ndayale Macky Sall, xeeb nga ma ndax maa mag Macky Sall. Waxin la, doxin la, waxin la, déggin la laaj. Ndax man ba ma fi nekk, nii la nii l'autre nekk ñu fi.
Bien sûr, ouais.
Ba man ba may nekk ci espace public bi, Macky nekk fi. Siiw, en tout cas siiwul ni mu siiwee léegi. Sonko, n'en parlons même pas. Kon man ku ma bëgg a réduire naan kii pro kii la ak anti kële, juum nga. Kon man Youssou Ndour kan lay àndal? Macky Sall la àndal. Mu assumé ko nag, kenn ku ne am nga droit ànd ak la neex.
Tout à fait.
Waaye man chaque jour, tous les mercredis, maa ngi toog di wax sama xalaat ci ku ne. Léeg-léeg ma wax fa loo xam ne bëri na li man li ma wax ci Sonko sax bariwul. Sonko moo gën a fës parce que moom fi ñu toll nii moo gàddu bës dem ak moom, moo gën a fës rek. Waaye man la defe naa Macky Sall sax laa gën a sonal ko Sonko.